البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen site internet bi di Rafah TV, moo xam fu ngeen ko mën a amee, Facebook wala YouTube wala WhatsApp wala bépp jumtukaay boo xam ne mën ngeen ko ci amee rek, ñu ngi leen ci nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala boole ñu defal jàmm, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir, suñu borom may ko fanu gudd lool wu ànd ak wér ba màggale ay naalam ci lislaam te ñu ànd ko ak moom. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko defal. Dellusiwaat nañ seen émission bi ñu baaxoo ànd ak yéen di jaar-jaar yi mag ñu baax ñi. Tey jii ñu tànnalaat leen jël jëmm ju bokk ci jàmbaari lislaam yi, bokk ci jàmbaari Cheikhul Xadim radiallahu anhu. Kooko mooy Serigne Massamba Mbacké. Serigne Massamba Mbacké di doom ci Maam Mor Anta Sali, di rakk ci Serigne Touba, waaye mën ngaa wax ne rek di doom ci Serigne Touba, ndax Serigne Touba daf ko doomoo woon, te loolu la koy firndeel mooy moo ko taxawu taxaw bi nga xam ne moom la way jur di taxawu ci doomam. Serigne Massamba mi ngi gane àddina ci atum 1882 ci Kajoor, dëkk bu ñuy wax Pataar gi nga xam ne Maam Mor Anta Sali dafa nekkoon. Jamono boobu nga xam ne mi ngi gane àddina, fekk na way juróom wu tedd wa Sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke wuy ji boroomam subhaanahu wa taala. Waaye keroog bi Sëriñ Masamba gane àddina, Sëriñ Tuba radiallahu anhu moo ko taxaw, defal ko lépp. Loolu xam ngeen ne ci bisu alxames la woon, 27 ci weeru baraxlu. Loolu moo tax ba demee ci Sëriñ Moussa Ka ma ngay wax ne ci weeru baraxlu nit ak juróom-ñaar di alxames la juddu moo doyug waar. Bamba ko tudde Seex Masamba Anta, moo jàngaloon baayam ba Maam Mor Anta. Maanaa ki ko sëriñ bi tudde muy Sëriñ Masamba Anta Ceebu, nekkoon boroom xam-xam, nekkoon wëla réew Maam Mor Anta Sali. Bi Sëriñ Masamba gane àddina fekk Maam Mor Anta Sali dal di wuy ji boroom subhaanahu wa taala, sëriñ bi dal di koy tudde ki nga xam ne jàngal na lenn ci xam-xam way juróom wu tedd wa. Moo tax sëriñ Moussa Ka ma ngay wax ne Seex Bamba wax na keroog may baayam fii baatinin ngir ñetti yëf ci yaayam. Leeru mbirum juddoom nga am nag firnde noorul jalaali mooma caatay gaynde. Sëriñ Masamba Mbàkke radiyallahu anhu, keroog bi nga xamante ne gane na àddina ba sëriñ bi tudd ko, àndoon ak sëriñ da Abdourahman Lo ak borom Daarul Muxti. Waaye xam ngeen ne bi mu demee ba mata dal jàng, sëriñ bi moo ko tàmbalil ci loxol boppam. Ginnaaw bi mu ko tàmbalilee ba noppi nag, mu dal di koy jox sëriñ Abdourahman Lo, mu jàng fa ba mokkal alquran. Sëriñ Masamba bokk ci Mbàkke, waaye bokk ci Kokki, comme Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti niñ bokke ci Mbàkke, wëlbatikuwaat bokkewaat ci Kokki. Way juróom wu jigéen mooy soxna Aysatu Jóob, moom sëriñ Mor Xuja Kumba, mi nga xam ne bu dee ci Sénégal mooy ki njëkk a bind ci wàllu naxwu, bind Muxaddamatul Kokki, ibnu Masamba Anta ibnu Madun Penda Buya ibnu Muxtaar Ndumbe Jóob, mi nga xam ne Cheikhul Xadim waxoon na ne huwa zaydu ahlu Kajoor, moom mooy sangu waa Kajoor yépp. Nekkoon koo xam ne borom xam-xam la woon, waaye nekkoon koo xam ne xutbu la woon ku yéeme. Kon sëriñ Masamba, sëriñ bi jox ko sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, mu féete ndaam Daaru Alimul Xabiir, jàng ko ba mokkal alquran, teel ko mokkal lool, ndax mi ngi ko mokkale ci 10 atam. Ginnaaw bi xam ngeen ne sëriñ bi mi ngi woon ci tukki bi, waaye mu boole ko Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti, mu jàngal ko tawxiid, jàngal ko tasawuf, fiq, luqatul arabiya ak nahwu ak yeneen xeeti xam-xam. Xam ngeen ne kon da ngay mën a wax rek ne sëriñ Masamba Njàngam lépp génnul Seyxul Xadim radiyallahu anhu, ndax xam ngeen ne borom daaru yëpp Serigne Touba moo ko jàngal, mu jàngalaat ko Serigne Massamba ak ñi ëpp ci njabootu Serigne bi radiyallahu taala anhu. Waaye xam ngeen ne Serigne Massamba yëmul ci loolu, jaar na ci Serigne Mbacke Bousso radiyallahu anhu tamit, jàng fa lu bari ci xeeti xam-xam. Boo demee Serigne Moussa Ka ma ngay wax ne Bamba ko tudd, moo ko yar bam xàmme, mu jox ko Serigne Ndaam Abdu fa ndaam bam gindi. Cheikh Abdourahman moo ko sol qur'aanu, ci at yu néew a néew la raw soodaanu. Ginnaaw bi nga xam ne mokkal na nag, borom daaru jàngal ko xam-xam, jàngal ko lu bari ba sëriñ bi ñëwagul, ba mu jógee ci borom Daarul Moxti jaar ci sëriñ Mbàkke Buso. Kon da ngay mën a yëg ne sëriñ Masamba jëmm lay joon joo xam ne ku fees del lay doon. Ba demee sëriñ Moussa Ka ma ngay wax ne sëriñ Masamba Mbàkke moo ko jàngal fa daarul manaan, moo ki rakkam yeggal. Borom daaru la jublu wax foofu. Keroog ba Bambay ñëw fa daaru marnaan, fekk na kaamilam ya aksi rahmaan. Ca mooma at lañu fa yebal si mbaaxaan, ba mu ñëwee fekkul fa waaju caaxaan. Ginnaaw bi sëriñ Mbàkke bu so jàngal ko ay fànni xam-xam yu bari, lu ca demee ne kii aaruut bi tax nga mën a way, jàngal ko bayaan, jàngal ko mantiq, waaye jàngal ko usulul fiqhiya, jàngal ko xilmu nujum. Waaye sëriñ Masamba radiyallahu anhu yëmul foofu, ndax xam ngeen ne bi mu nekkee Mauritanie, ginnaaw bi sëriñ bi ñëwee ba dem Mauritanie ci atum 1903, dafa yóbbaale sëriñ Masamba. Sëriñ Masamba ba mu àggee foofa, mu gëstuwaat xam-xam ci borom xam-xam mi naar yi ne woon foofu, waa Daymaan, jàng fa lu baree bari, ba tax sax li ëppoon ci ay xaritam amoon na ko foofu. Waaye sëriñ bi tarbiyaa ko foofu ca Mauritanie, waaye nag tarbiyaa ko diggante Mauritanie ak Jolof ci atum 1903 ba 1907, foofu fépp mu ànd ko sëriñ bi radiyallahu anhu. Moo tax boo demee ci mbindum sëriñ Moussa Ka, ma ngay wax ne Bamba ko tarbiya diggante gànnaar ak Jolof, Seex Bàcc moo doyug waar, mësula sol aw dàll mooy daymaani, mbaay mukke day roy naari waa daymaani. Sëqal kawar booleeg daraa yi may luus, ak laxasaay la boole woon ba xëy luus. Dadaa durus kaamil ya, téerey mool ya, di bind taalif ya, wasal kaamil ya. Mësula toog mboolem lu Bamba taalif, bind na lépp, kooku moo di aarif. Kon sëriñ Masamba radiyallahu anhu, sëriñ bi tarbiya na ko, waaye mu xamoon sëriñ bi lool. Xam ngeen ne sëriñ Moussa Ka ma ngay wax ne Seex Bamba non na Seex ma cam, Seex Masamba caat ma, su ma mbindeef doon xam Biraayim xam ma. Cernooy loxol ndeyjoor ba, yaay càmmooñ ba, loxo bu nekk ak la muy jëriñ borom ba. Kon sëriñ Tuubaa bu waxee ne borom Daarul Moxti mooy përëgu ndeyjooram, nee na përëgu càmmoñam mooy sëriñ Masamba Mbakke radiyallahu anhu. Sëriñ Masamba déggoon sëriñ Tuubaa lool, ba tax na tombi sëriñ Tuubaa yi daf ko mokkaloon lool. Xam ngeen ne ci mujjug sëriñ bi, ci noonu sëriñ bi ñàkke woon jot lool, tax na daanaka lu baree bari daf ko daan tomb rek jóg dem. Sëriñ Masamba radiyallahu anhu mooy ñëw leeral loolu, waaye mokkal ko lool nag waxi sëriñ bi. Moo tax Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Cheikhul Xadim mi ngi wax ne minal ahadisi xaasa sayqu yej mawha xifsan sahizan sahian wala talfihi yaxtabitu. Nee na sëriñ Masamba daal mooy koo xam ne dafa mokkaloon waxtaani sëriñ bi, mokkal goo xam ne gu wér la, mokkal gu wér, moom sëriñ Masamba Mbàkke radiyallahu anhu. Kon loolu day tegtali ne ku jege woon sëriñ Tuubaa la, waaye ku xamoon sëriñ Tuubaa la radiyallahu taala anhu. Moo tax sëriñ Moussa Ka ba mu koy martial waxoon na ne ku dee ti roy roy lu sëriñ bu mag ba di tomb tombam ya ginnaaw Masamba, ngir sëriñ Masamba ni mu déggee woon sëriñ Tuubaa, waaye nam ko nuroo woon. Sëriñ Masamba nekkoon jëmm joo xam ne ku yàlla defaloon xusuusiya la, boroomi ngëneel la woon, boroomi may la woon, waaye boroom xam-xam la woon, ku tabe la woon, ku bari xam-xam la woon, waaye fees dell ak i teggiin. Xam ngeen ne boo demee Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari ma ngay wax ne faaqal afadila ahlal juudi wal karami Masamba Mbàkke kasirul hilmi wal adabi. Nee na sëriñ Masamba mooy koo xam ne kawe na ba ñuñ ngëneel yi. Nee na sëriñ Masamba kawe na ñi tab, waaye kawe na ñi nga xam ne dañoo tedd. Nee na sëriñ Masamba daal bu ko xamul, jàppal ne mooy jëmm joo xam ne xam-xam bu baree bari la yor, waaye jëmm la joo xam ne ku am teggin la. Xam ngeen ne sëriñ Masamba, wax naa la léegi ne la bi muy gane àddina fekk na way juróom génn àddina, waaye gis nga kon da ngay mën a wax ne.
dafa gane àddina ci ak jirim, waaye gis nga ni mu feesee. Loolu day tekki la waykat boo xoon ne laysal yatiimu la si xat maata waliduhu innal yutiima yutiimal ilmi wal adabi. Mu ne jirim du ko ñàkk ay waajur de. Ñu ne ko kan mooy jirim? Mu ne jirim mooy koo xam ne amul xam-xam, amul teggin. Kon loolu day tekki Sëriñ Masamba Mbàkke radiyallahu anhu, nga xam ne moom bi mu ganee àddina xamul way juróom, waaye teewul gis nga ni mu fees dell ak xam-xam, waaye ni mu amee ay teggin. Cheikh Ibrahima Diop Almasari nee na Sëriñ Masamba daal fattan fatinun labibun aasiqun yaqizun nadbun arizun ala taaxaati ala taaati wal xidami. Nee na Sëriñ Masamba mooy jëmm joo xam ne ku yew la woon, ku amoonum xel la, ku muus la, koo xam ne ab tab la woon. Waaye nee na Sëriñ Masamba mooy koo xam ne ku xeroon la ci topp Yàlla, waaye ku xeroon la ci liggéeyal Sayxul Xadim radiyallahu taala anhu. Xam ngeen ne Sëriñ Masamba ak tabeem kenn umpaleetu ko, ndax jamono ba lam daan metti metti la gën a ëpp ci alal, loolu Sëriñ Masamba daan maye, waaye ak dund daf ko daan joxe, te joxeem googu xoolu ca mbokk, xoolu ca ab jaambur, xoolu ca kenn kuy ñëw wala ñaar. Waxtu wu nekk Sëriñ Masamba ëttam daf daan fees dell, muy jox way néew yi doole yi. Boo demee Cheikh Mouhamadul Fadal Ibnu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mi ngi wax ne Sëriñ Masamba day yuhtil jazila bila mannin wala zaamin laa huwa munqabidun bal huwa munbashitun. Nee na Sëriñ Masamba day joxe te du ca yokkat, te la muy joxe la muy bari bari nee na du ca ndamu. Nee na Sëriñ Masamba daal du ngëpp loxoom, waaye waxtu wu nekk daf koy tàllal. Tàllal googu mu koy tàllal nag tax na ëttam waxtu wu nekk mu ne day fees dell, nit ñi di ñëw par kenn kenn mbaa par ñaar mbaa sax ay mbooloo di ñëw mu di leen jox. Rëbul fanaa'i jamiu naasi yalafuhum in hum furada wa masna aw hum muxtalatu. Kon Sëriñ Masamba Mbàkke radiyallahu anhu, gis nga ku nuru woon Cheikhul Xadim la, waaye jikko yi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam wax yépp nekkoon ci moom. Xam ngeen ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan waxe ne na ngeen tabe, ndax tabe garab la gu sax biir aljana, banqaasam yi dal di law fii ci àddina. Ku ngeen gis ci àddina mu tabe, na ngeen xam ne kooko jàpp na ci banqaas yi aljana ya. Waaye nayit garab la gu sax sawara, képp ku ngeen gis ci àddina mu nay, na ngeen xam ne dafa jàpp ci banqaasu garab ga nekk sawara, wal xiyaas billah. Sëriñ Masamba nekkoon koo xam ne ab tab la woon, waaye nekkoon koo xam ne yitte ju kawe la amoon ci Yàlla. Moo tax ba demee Cheikh Ibrahima Diop Almasari da ngay wax ne in kaana asqaru ixwaanul qadimi maan fa inna himmatuhu min akbaril himami. Nee na Sëriñ Masamba day bu fekkente ne ñi bokk ak Sëriñ Tuubaa yépp day moo ci gën a ndawe ay atit, jàppal ne yitteem ci Yàlla moom du yitte ju ndaw, waaye yitte ju kawe la am. Nee na Sëriñ Masamba amul sikk, nee na Sëriñ Masamba amul benn ayib. Bu fekkoonte ne laakin na ngay dugal ci jikkoy Sëriñ Masamba, da ngay wax ne kon ayibam wala sikkam mooy ragal borom bi subhaanahu wa taala, mooy liggéeyal yonent bi sallallahu, liggéeyal Sëriñ Tuubaa mii liggéeyaa kanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na kon day mel ne Sëriñ Masamba daal mooy koo xam ne day fekk ak lëndëm mu ñëw leeral ko ba ñëpp mën caa jëriñu. Kon loolu du sikk. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop Almashari wax ne laa ayba fihi siwa taqwal ilahi wa iqdaamil qadimi bila mannin wala sha'amin. Kon gis nga Cheikh Ibrahima Diop Almashari li mu wax ni mu nuru wax Sëriñ Fàllu, muy benn, muy Sëriñ Masamba lépp lu muy def, muy ci tabam waaye muy ci ragal Yàllaam, ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, du ci yokkat te du ci ndamu. Nee na daal Cheikh Ibrahima Diop Almasari nee na Sëriñ Masamba rahibu zadrin salimun qalbi min danasin samsun min al xaqi xat tajlu duja zulami. Nee na Sëriñ Masamba mooy koo xam ne xolam dafa mucc ci ayib, mucc ci tilim. Nee na Sëriñ Masamba daal mooy koo xam ne dafa mel ni ki ab jant la boo xam ne Yàlla daf koo fenkal ci digg lëndëm. Xam ngeen ne xol bu set mucc ci ayib rek mooy tax bu ëllëgee yowmal qiyaam nit mën a mucc, ndax borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ci alquran ne yawma laa yanfahu maalun wala banuuna illa man ata allahu bi xalbin zalim. Borom bi ne bisa ngi ñëw boo xam ne andil ma doom yu bari mbaa andi alal yu bari du tax a mucc, waaye lii tax a mucc mooy koo xam ne dafa ñëw, ba mu ñëwee ñu xool xolam fekk mu nekk xol boo xam ne bu set wicc la, waaye xol boo xam ne bu mucc ci bokkaale borom bi subhaanahu wa taala. Sëriñ Masamba nekkoon ab jaamukatu Yàlla, ku fonkoon jaamu Yàlla lool.
Ci waxtoom yëpp. Moo tax boo demee Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari mi ngi wax ne Sëriñ Masamba daal mooy koo xam ne zikrul muhaymini fil awqaati daydanuhu wa sukru xaadatuhu fil fi'li wal kalimi. Nee na Sëriñ Masamba mooy koo xam ne bu masaana toog waxtoom yëpp tudd Yàlla mooy baaxam. Nee na Sëriñ Masamba sant borom bi subhanahu wa taala ci wax ak jëf, nee na loolu aadaam la. Kon Sëriñ Masamba, gis nga mboolem jikko yi nga xam ne dañu koy xool ci nit ku baax, Sëriñ Masamba daf caa mat. Noonu la continuer di liggéeyal Sëriñ Touba radiyallahu anhu ba 1927 sëriñ bi ñibbi aljana, mu nekk ci ginnaaw Cheikh Mouhamadul Moustapha ak magam yu baax yi, ku ci demee nekk borom Daarul Moxti, maam Cheikh Anta borom Gaawaan, mag ñooñu di ànd di liggéeyal Sëriñ Touba radiyallahu anhu ba ci atum 1942, ci dogalu suñu borom subhanahu wa taala, mu tànn dëkkaale ji ak boroom ci guddig alxames ci Kawlax. Xam ngeen ne ci xilaaf ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, ci weeru rajab, tombe ak 4 fan boobu la Sëriñ Masamba Mbàkke radiyallahu anhu dal di ñibbi aljana. Yal na Yàlla fayal ñu ko. Moo tax Sëriñ Moussa Ka ma ngay wax ca way ne Bamba ko woo fii laylatil xamiisi, weeru rajab la wuy ji fii rumoosi, néeg bañ ko tabbal atum natoom ba la ruuga wuy ji Yàlla may borom ba. Kon Sëriñ Masamba mi ngi génne àddina Kawlax, waaye ñu denc ko fii ci dëkk bu tedd bi ci Touba al Mahrousa, ci teewaayu Sëriñ Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nekkoon xalifa Cheikhul Khadim ak mag ñu bari ak Cheikh Mouhamadul Fadal. Keroog seedeel nañ ko ay seede yoo xam ne yu dal xel la, seede yoo xam ne kenn ku ci nekk ku fa teewoon keroog bëggoon nga di doon moom. Xam ngeen ne bu fekkoonte ne àddina kër gu ñuy sax la, ah, Sëriñ Masamba bokk ci ña fay sax. Moo tax Sëriñ Moussa Ka keroog ba mu koy martial wax na ne: xaddina mbas jeexal nga sangi Mbàkke, ba woo fi taaw, ba woo fi caat, yaa manqué yellante woon nga ba fi Seex Masamba, ñu di ko roy te di ko xoole Bamba. Waaye xam ngeen ne àddina moo nekk kër goo xam ne du këruk saxawaa. Kon lu nit baax baax rek, bis day ñëw mu daal di wuy ji boroomam subhaanahu wa taala. La boroom daal yi waxoon ne àddina mooy kër goo xam ne boo fi nekkee, donte asamaan nga dëkk sax, bis day ñëw nga daal di wàcc dugg ci biir suuf. Yal na Yàlla fayal ñu jëmm jooju, yal na Yàlla yokk ay leeram, yal na Yàlla taas ñu ci barkeem, Yàlla sàmm njabootam, sàmm mboolem sëtam yi nga xam ne bàyyi na leen fi, Yàlla yokk seeni leer, taas ñu ci seen barke. Lu jub ci waxtaan wi ñu sant ko Yàlla subhanahu wa taala, lu dëng nag ngeen xam ne ci ki ko doon jéem rek la. Seen mbokku taalibe Modou Kara Lo Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وقلبك.